Nekk ak nit ci sa biir kër ba yàgg nga jékki-jékki rek mer jàpp la, nga ne ko fase naa la, mu dem dem di la laaj, nga ne amul woon seede.
Wax naa ko si commencement bi. Loolu moom du lay.
Waaw, amul seede.
Amul seede.
Waaw, naan dafa amul seede ndax dafa waroon wooti ni diw.
Xam nga lu tax amul seede?
Waaw, su fekkee seede bi
Seede bi mënu si ñàkk, maanaam bu seede bi mën na si ñàkk, fase mi tàbbi.
Waaw.
Tey soo woon sa soxna téléphone mu xam ne yow la, wala nit woo téléphone soxnaam ne ko diw, mu ne naam, nga ne ko fase naa la, fase moom tàbbi na. Kon seede ba moom su fekkee dem na daal ba xëccoo am ca nag ba mu métti, nga xam ne day jar dem ci ki leen di àtte la, loola daxaajo. Waaye li ma waxoon rek, ndax tey julli gi boo génnoon tamit ne julli naa te julli wala kan nga nax nit ñi?
Déedéet.
Waaye sa borom moom mënoo ko nax.
Waaw.
Yow bu fekkee wax nga ko fase naa la, mu dégg ko moom, nga xam ne fase ma tàbbi na. Yow ñi wax nga ne ah fase wu ma ko. Ñu ne lu tax? Nga ne amutoon seede. Fase moom gisuñ ci fuñ naan na am seede wala yu mel noonu. Fayle ji daal moom dana aajo bu la neexee seede, ndax fayle ji ñaar moo ci ne, bu zahir ak bu baatin. Bu zahir bi mooy li nit ñi gis nii, bu baatin bi nag mooy loo yéene sa xol. Teew na ñaari boo si def mu wér. Waaye nag fayle ji boo xam ne dafa ànd ak seede, mënees naa gën a dëgër. Bu dee takk la tamit dafay aajo seede ndax nit ki mën a yegg ci soxnaam, ndax seede boobu ñuy seede ci takk bi ko charte la fi sixati duxul. Waaye nag fase moom wax dëgg Yàlla xaajuwul xawma seede.